Ñàkk fayda la ci ab tubaab jóge Tugal, ñëw ba fii ci suufus maamam di ko woo ba di ko soj. Bi muy dem dafa wax ñi ko daan tëggal ne leen ñii nañ tëgg tëggum ku jëm.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya faal ise jeey fati pendaay la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul.
Ndax Cheikh Ibra Fall moom ku ne xam na ne ku masaan a xam ni mu daan jàngalee, léeg-léeg sax nit daana ñëw bëgg a wax. Am na bis am ku dugg si, am ku ne yar ak teggin ndax na meloo. Cheikh Ibra Fall ne ko ànd leen ak yar ak teggin yéen bu leen dugg si say mbir. Loolu xam naa dinañ ci gën a yaatal ci kanam tuuti, waaye lan ngay ubbile sëñ maam?
Ndeysaan, xam naa ubbil bi moom du weesu lu dul sax jébbal ko kàddu gi, ndax niñ ko waxee ci thème bi di maam Cheikh Ibrahima Fall ak wàllu yar. Suñ ko waxee nag baatu tubaab bi di éducation, ñàkkul ni dinañ ko faram-fàcceel. Suñu waxee maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu waxee wàllu éducation, wàllu yar, nan lañ ko war a mën a tekkee ba mbokk yi dégg ko bu baax a baax, ñu doog see mën a dugg sa maam ju tedd ja ni nga xamante ni moom lañ ko jàngalee ak moom la ko doon tëralee.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, ñu ngi am mbégte lool ci teew fi ngir di am dëkk bis bu ñuy dëgmal boo xam ne at mu nekk dañuy wut benn thème ci Cheikh Ibra, ndax dafay géej boo xam ne kenn ku nekk tefes ga nga tàbbee rek nga jàpp ne foofa la ne. Waaye itam at mu nekk it ñu koy wutal thème bis bi, ndax ñu bëgg tefes gu nekk nañu fay doxale ak nañu fay teere ñu mën koo leeral ñi nga xam ne dañoo jóg te bëgg Cheikh Ibrahima Fall te jublu ko, mën a xam ci wan yoon la ñuy teg seen tànk. Mu mel ne tey bu fekkee ne da ngaa wax ne Cheikh Ibra Fall ak éducation, nga mën ko wax ne Cheikh Ibra Fall ak yar, dafay mel ne du yomb waxtaan ci benn jotaay lépp, waaye ñu leeral ci suñu kem kàttan. Ndax boo ne éducation dafay mel ne da nga ne garab gu mag a ngi nii, waaye garab gi kat dàtt bi day jariñ, xas mi day jariñ, reen bi day jariñ, waaye garab geet am na ay bànqaas, bànqaas yooyu day jariñ, garab geet am na ay xob, am na aw meññet. Loolu kon buñ ne Cheikh Ibra Fall ak éducation, lépp lu ñuy làmb ci éducation la ca gën a rafet dafa nekk ak maam Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne maanaam ku ciy wuti ca daytalu ba, maanaam fa nga xam ne fa la yar di yem, fa la teggin di yem, fa la xam di yem, foofa la Cheikh Ibra Fall nekk. Kon du jar wër-wëral, boo àggee ci moom rek la nga yittewoo lépp da nga ko fay daal di fekk. Mu mel ne kon loolu muy éducation lu mënta ñàkk ci ab jullit la, rawatina ab murit, waaye rawatina ab Baay Faal. Ndax sunu borom mi ngi ko tàmbalee ci bi nga xamee ne bind na maam Aadam di ko jàngal nu muy doxale ci kaw suuf ak mboolem yonent boo xam ne mas nga fee jaar ba agsi ci sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Muhammad. Xam nga ne bi mu ko fekkee foofu li mu ko njëkk a wax mooy iqra bismi rabbika. Nit ñi nag dafa mel ne xàmmi ci iqra bismi rabbika dafay xaw a jafe ci ñoom, ndax iqra bismi rabbika ci la maam Aadam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bu mas a aw ndam la nga am yaa ngi ko amee ci iqra bismi rabbika. Kon bu fekkee nga mën naa indi comme lu mel ne laqad manna allahu anil muminina is ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon bu fekkee ne mënta génn ñett yooyu, ndax dafa leen indil ab yonent mu bokk ci ñoom, waaye ñaareel ba mu leen di xamal, ñetteel bi mu leen di jàngal, mu leen di yar ak di leen defal xikma. Yooyu nag
daa mel ne doguma la sëñ bi, waaye daa mel ne sëñ bi daa duggoon.
Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi Fall yaram.
Waaw koy ndaw ndaw.
Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Sëñ Mamour, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax, di leen nuyu bu baax.
Tubaarkàlla Fall.
Waa jàmm rek.
Ñu ngi sant bu baax kay.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla Fall
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk taalib yi ci plateau bi yëpp.
Tubaarkàlla.
Di nuyu sëñ Maa Ibra Fall moom mu ñuy dégg.
Tubaarkàlla.
Di nuyu sëñ Aline Badara.
Jërëjëf Fall.
Di rafetlu bu baax seen liggéey ak seen taxawaay ci yoon wi.
Tubaarkàlla.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf Fall.
Ah, Xanaa dañuy wax rek ci ndigal. Ci ndigalu sëriñ bi. Doon jàllale ndigal lu mu jot. Ndigal wax ji nag du wane. Du wane wu. Waaye nag yëgle la. Te jamono dafa toll foo xam ne dañoo nekk jamonoy communication. Bu njëkk ci jamonoy sëriñ bu mag bu ñu bëggoon a wax dara, dañ daan woote yéene. Ñëpp teew ci penc mi. Waaye nag fi mu toll nii lépp jàppandi na ba lu xew da ngay toog fi nga toog wax, àdduna bi yëpp dégg la. Kon jamonoy communication lañu nekk. Boo waxee ñu waxal la, boo waxul ñu waxal la. Kon nag wax balaa ñu lay waxal moo gën. Kon nag ci ndigalu sëriñ bi, ñu ngi bëgg a jàllale ndigal li nga xam ne da ko jot ci sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ndigal li nag dañ ciy sant bu baax a baax, sëriñ bi da ciy sant bu baax. Ndax day wax naan ku lay digal fàttewu la. Te bu ku lay liggéey loo bëgg na nga jëriñu. Te ñun waa kër Cheikh Ibra, li ñuy dimbali di dalal sunu xel mooy liggéeyal Sëriñ Touba. Kon nag ñu ngi sant bu baax ci ndigal li ñu jot, sëriñ baa ngi sant bu baax ci ndigal li ñu jot. Ndigal li nag dafa jëm ci université boobu di université islamique bu Touba, nekk ci Madiana. Nga xam ne sumbub sëriñ Abdul Ahad la, waaye yéeney sëriñ Touba la woon. Sëriñ bi dafa jotoon ndigal ci sëriñ Muntaxa, mu jox ko ndigal mu war a miire université bi. Maanaam war koo woodaat, war koo sàkket, muy université bi yëpp. Waaw. Démb nag sëriñ bi dajale njaboot gi yëpp. Bi ñu demee wër nañ ko, ba xool liggéey bi ni mu toll. Mu war a toll ci 2 kilomètres 200, lépp lépp li ñu war a miiree. Waaw, kon nag loolu ab liggéey la. Ab liggéey bu mag la. Waaye nag ñun dañ ciy sant bu baax a baax. Sëriñ bi nag dafa wax ne mi ngi koy yëgal mbooleem rakk yëpp, ak mbooleem cheikh yëpp, ak mbooleem taalibe yëpp yu aju ci Kawsara, ak daayira yëpp yu aju ci Kawsara fu ñu mën a nekk ci réew mi. Ñu ngi wax naan bu bis baa, bu ñuy ñëw ci tàmbali liggéey bi mu dëppook alxames ginnaaw suba, wax na ne bépp ouvrier boo xam ne nii sa liggéey dafa màcc jëm ci wàllu maçon ak ferrailleur ak menuisier ak bépp liggéeykat boo xam ne sa xarala dafa jëm ci tabax, ñu ngi lay woo ci liggéey boobu. Te di jox ñëpp ndigal ku ci ñëw ci ñoom, jumtukaay boo am boo xam ne da nga ko war a liggéey nga indi ko, ndax dañoo war a tàmbali liggéey bi ci saasa. Kon nag loolu la sëñ bi waxoon ne nañ ko jottali mbokk taalibe yëpp. Mi ngi dellu di sant Sëriñ Muntaxa ci liggéey boobu mu ko jox, ndax li ñuy jëriñ mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yéen waa Lamp Fall it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax dafa mel ne yombal ngeen lépp, ndax rajo bi dafa taxaw taxawaayu jumtukaayu sëriñ bi. Kon nag lu mel nii rek jar na rajo bi taxaw. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax ci kàddu ci ndigalu sëriñ am bi. Di sant mbokk taalibe bi fa teew yëpp, di nuyu sëñ Maa Ibra, di ko ñaanal ci loolu mu dëgmal, muy liggéey bi muy liggéeyal maamam ci sowu jant. Ñu ngi sant bu baax, jaajëf.
Sëñ bi dafa mel ne sax te Cheikh Ibra Fall ak éducation la ñuy waxtaane. Sëñ maam moom la ubbi woon jotaay bi, te yaa ngi jot li ndigalu sëriñ bi, mu mel ne université la ñuy defar, te mel na ne éducation moom xam naa ne dafa mel ne foofu la.
Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax Fall.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, ñu di rafetlu liggéey bi bu baax a baax.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall yaram.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon sëñ maam Cheikh Fall moom sëriñ moom Cheikh Chérif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall doon jot ndigal lu bàyyeekoo ci sëñ Amdi Khady Fall, jëriñ ni Cheikh Chérif Assane Fall, di fàttali liggéey boobu nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou teg na ko ci loxoom, te mooy liggéey bi nga xam ne jamono yi weesu Cheikh Sidil Mokhtar santoon na ko muy daara ci biir université boobu, mu liggéey ko. Gis ngeen ñu wane ko noonu ba noppi, sëriñ bi joxaat ko ndigal ngir mu tàmbaliwaat fa leneen. Loolu mooy miire li wër daara ji, ni mu ko waxee léegi, muy woddaat ko.
Loolu mooy ndigalul sëñ Muntaxa li rot jëm ci ki nga xamante ni bii mooy Serigne Amdi Khady Fall, di jëwriñ ni Cheikh Chérif Assane Fall, tey nekkal ko fi, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Ndigal loolu nag sëriñ bi wax ne alxames incha allahu moom lañ ko fas yéene tàmbali gannaaw suba. Waaye kuy ñëw ku nekk, bépp jumtukaay boo yor boo xam dana baax ci liggéey ba nga indaale ko, muy maçon yi, muy ferrailleur, muy ñëpp rek, ñu ngi woo ñëpp ci ndigal loolu. Xam naa du ñàkk incha allah danañ ci gën a yaatal ci yeneen i jotaay. Xam naa dafa am loo xam dama ko doon ñaan sëñ bi beneen volontaire tuuti rek ci jëmmi tey nga lan nga ñuy mën a wax ci jëmmi sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne sa wayjur bu baax wii nga xam ne moo baayam moo Cheikh Chérif Assane ak Serigne Aliou Fall Mboor ñoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Bala ñuy xuus foofu, ñu nuyu suñu waajur woowu tàbbi léegi, di sëriñ maam Cheikh moom Chérif Assane. Maa ngi fàttaliku ne daaw moom la Cheikh am di yebal. Xam nga ko ne ko liggéeyu maam Ibra Fall boobu dama ko dégg ci rajo bi, te bëgg nga daal di ma fay teewal léegi. Moo ko fa teewal si bi mu ñëwee wax na ko. Waaye danañ ci mën a xuus bu baax, ndax sëriñ Amdi Khady, Sëriñ Touba daawul laaj ku la jur, waaye lim daan laaj mooy ku la yar. Te ku sëñ Touba yara ko yar. Ndax bi Cheikh Ibra Fall laajee sëriñ bi laaj ko njaboot gi, dafa yóbbu njaboot gépp.
Te sëñ Tuubaa ne Yàlla ko yar.
Bi sëriñ bi noppee ci ñoom, am kenn ci ñoom ku mu téye taqook moom, muy sëriñ Mor Talla Fall. Nga xam ne wax nañ ne mbooleem xalwatu yi nga xam ne sëriñ bi defe na ko ci réew mi, amu ci benn bu mu def bu dul dafa tëjuwaale Cheikh Mor Talla. Te it am sëriñ Touba bokk fatol la ci xalwa, du ku nekk la koy defal. Sëriñ Momar Talla moomu nag, bu ngeen seetloo waxtaanu sëñ Amdi Khady, daanaka dafa xam ne kër Cheikh Ibra genn kër la. Daanaka li ëpp ci waxam sax doo dégg mu ne Chérif Assane, waaye li muy wax rek mooy sama baay Mor Talla. Kon sëriñ bi daf daan wax ne ku la gën ku la yar moo la gën. Te moom ki gën ki ko yar, ki gën ci yar te gën ñëpp a ko yar, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mooy loolu nag may na ko jikko, may ko aw fit, may ko aw njàmbaar. Sëriñ Amdi maanaam li wolof yi naan koo xam ne moo la dàq joxe, bu ngeen doon xeexit mu duma la. Sëriñ Amdi du fanaanoo dara. Ni ko maamam Cheikh Ibra Fall doon defee rek la koy defee. Lu gën a rafet ci moom, gën a rëy ci moom, jàpp na ne Sëriñ Tuubaa rek ko yelloo. Du arrière ci dara. Lenn ñoru ko lu dul sëriñ bi, dencalul ëllëg dara. Li Cheikh Ibra Fall daan wax ne ñaara am, muy denc ak rawale. Li nga denc mën naa lakk, mën naa yàqu, waaye li nga rawale dara mënee sutu koo yàq, ndax ma nga ci jëf yu tedd ya. Foofu la Cheikh Amdi Khady Fall nekk. Moo foofu la Cheikh Amdi Khady Fall nekk ci liggéeyal sëriñ bi. Tey mën ngaa wax ne sëriñ Amdi Khady de, bu ne woon Cheikh Ibra Fall dellu si na ci penc moomee ci kër Cheikh, du rusa nuyoo ji, ndax xam na ne lim ko bàyyee rek la sàmm. Te lim ko bàyyee defu ko pouvoir, waaye daf koo def responsabilité.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ maam. Dafa sëñ Alim Badara, nga delluwaat ubbil sëñ maam, daa mel ne am na fu mu tegoon.
Dëgg la.
Baaraamam. Su ko defee ñu war a wéyale foofu nag.
Moom dama naan moom saa su diiree day jëm. Macha allah, moom sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax bu Yàlla dogalee mu sabab jotaay bi ñuy waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak yar ak éducation, te jamono ji ñuy naal jotaay bi, yaakaar naa ni jotaay bi moo jiitu ndigal lii nga xamante ni dugg bii nga xam ne sëñ maam Cheikh Fall waroon na ko dugg ngir yaatal ndigalu sëriñ bi. Kon mu doon tombé ak lii nga xamante ni moom mooy thème bi nga xamante ni kon moom niñ koy waxee rek diir na jam na. Kon nag wàllu éducation, saa suñ ko waxee, cappaandaw la lu si bare mooy école bu mag ba di université. Te nag moom la suñu borom dogal sëñ Mountakha Bachir, Yàlla na fi yàgg loolu tànn jox ko sëñ Amdi Khady, nga xamante ne mënuñoo wax leneen lu dul li si maam Ibra wax dafay doy sëkk sa mat ko sëkk te sunu kaddu duggaale si kaddoom si sunu kilifa gu tedd googu di sëriñ Amdi Khady, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Wàllu éducation, sëñ maam tàmbalee ko woon si ay sunu borom subhanahu wa taala bu am solo boo xëy ni mu ngi tàmbale woon di ko décortiquer ko daanaka si ñetti pàcc yaatu, ñu bàyyi ko mu wéy.
Waaw, jërëjëf sëriñ Alioune Badara. Ñoo ko waxee ci tàmbali rek ne garab la. Dafay laaj xam dàtt bi, xam xob yi, xam bànqaas yi ak lii dundal garab gi. Te itam laqad manna Allahu anil muminina is ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Bu fekkee ne dafa leen a wàcceel ab yonent bu bokk ci ñoom, waaye itam mu jàngal leen téereb Yàlla bi, waaye mu yar leen, waaye mu def ci ñoom xikma. Dafa mel ne aaya bi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke daf ko résumé.
Daf koo tekki ci ñetti baat. Ñetti baat yi mooy lan? Dafa wax ne suñ baay Cerno de daf ñoo jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër, waaye mu yee ñu bañ ne jar. Kon dafay laaj ñett yooyu yëpp am ci nit ki. Muy yaru bi, muy jàng gi am xam-xam, muy yeewu gi. Boo xoolee nag àddina tey, au lieu que ñu jàng iqra bismi rabbika, waaye iqra bi ilmika, daana bi ismi ilmika la ñuy def. Mooy dañuy fexe ba yee la. Waaye li waral laytaay yooyu ba mu dëgër ba mën laa jariñ, du ñëw ci yow. Mooy njàng mi xew ci àddina léegi. Mooy nit ki li muy jàng, li mu ci jublu mooy lu mu amee ko moom ëllëgam. Te njàng mi jariñ mooy njàng moo xam ne daf lay jariñ ci àddina, waaye daf lay jariñ ci àllaaxira. Kon moo tax ñu tekki ko ci loolu. Te ñett yi koy accompagner dafa mënta ñàkk. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne adabani rabbi, waaye ni fa ahsana taadibi. Yàlla moo ma yar, waaye moo rafetal sama yar. Loolu moo ko may innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Nga xam ne dafa ñëw rek, dañ ko yónni ngir mu ñëw mottali jikko yu rafet yi. Loolu itam bi mu ko defee ba am ca lam ca war a am ci kaw ni mu ko sàkkoo ak ni ko boroomam sante, moo indi wa innaka la ala xuluqin azim. Te ku ne xam na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañoo toll ci jamono joo xam ne dafay laaj yar, waaye dafay laaj xam, waaye dafay laaj ñu tàggat li itam ba nga ñëw ba lépp lu yegg si nga xam loolu lan la. Foofu laa dina toll. Kon bu fekkee ne nag dañoo toll ci jooj jamono, lii war ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox kàddu mooy li nga xam ne rek moom la waxoon ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Waaye loolu lan moo taxoon mu wax jullit yi ne leen yéene xeet wi nga xam ne yéen a gën ci nit ñi, mooy ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Mooy digle lu baax ci bu digle lu baax jotee, waaye tere lu bon ci bu tere lu bon jotee. Bu fekkee ne nag loolu dafa am, nga war a digle digle, nga war a tere tere, mooy li Cheikh Amdi Khady Fall wax léegi. Te ndigal li rote ci fi ndigal daan rote, mu ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon dafay mel ne ñoom xam nañ responsabilité Yàlla teg ci seen kaw. Te it loolu mooy wareef xam-xamu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ak njaboot. Ndax bu fekkee ne lii am na, responsabilité am, te ñi mu gàllu ci seen kaw jóguñu ngir wax ci, lim leen di jural mooy li yonent bi indi woon gannaaw aaya ji, mooy wala tanhawna anil munkari aw la yusallitanna Allahu taala shiraarakum ala xiyaarikum fa yad'u xiyaarakum fala yustajaaba lahum. Muy mel ne mu ne bu fekkee ne da ngeen a war a digle lu baax te diglewu leen ko, wala ngeen war a tere lu bon te terewu leen ko, Yàlla day jël ñi gën a bon, ñi gën a baax ci yéen, jal ci seen kaw ñi nga xam ne ñoo gën a bon ci yéen. Te bu boobaa ñi gën a baax danañ tàllal seeni loxo di ñaan, te Yàlla du ko nangu. Te dafay mel ne léeg-léeg it nga gis signe boo xam ne dafay xaw a nuru loolu ci ñoo xam ne doo xam ci luñ bàyyi ko, wëlbatiku di dal ci kaw gaa yu baax yi. Kon dafa war yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi rëddoon te teg ko ci wàllu jàngale ak yar, ñu delluwaat ci kaw yoon woowu. Te loolu mooy li Cheikh Mouhamadul Mountakha woote.
Jërëjëf sëñ Maam, moom de ubbi na ubbi bu solo boo xam ne defe naa ne bu sëñ Ablaye Diop ñëwee moom Bichri dana daal di mën a xam fi muy teg tànkam, ndax sëñ Maam ubbi na jotaay bi. Sëñ Ablaye, waaw, bismillah sëñ Aline.
Waaw, ubbi na ko sëñ Maam si sëñ Ablaye, ndax dégg nga li fi mu ko daanale mooy kon nañ dellu si ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon yare, te maam Cheikh Ibrahima Fall saral ñu ko si lu leer. Ana naka lañ doon yare?
Waaw kay, jërëjëf maam Cheikh Ibra, ñu ngi koy sant bu baax ci ubbi bu am solo bi. Macha Allah, di sant tam sunu sang bu baax mi nga xam ne moo tàbbi woon léegi, di jotal kaddu xalifa bi. Yàlla nañ ko jekk bu baax ba am ci ngërëmu sëñ Muntaxa Bachir. Di am mbégte lool nag ci mawduu bi ngeen tànn, ndax day bu am solo, bu soxal sunu boroom. Bala ñuy wax sax ci sëñ bi, sunu boroom, wàllu éducation, yar da ko soxal lool. Ci Alquran ay ayaat yu bari rot yu muy artu jullit yi, di leen orienté ci ñu góorgóorlu ci yaru. Xam ngeen bu nu seetee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla fonk gi mu ko fonk, da daan wax sax saaba yi nga xam ni ñooy sunu baay ci diine, comme ne ko sëñ Tuubaa waxe woon, na ngeen di roy ci saaba ya. Saaba yooyu seen taxawaay la muy rëy rëy, La ñuy màgg màgg, terewul Yàlla day àddu dal ci seen kaw, di leen yóbbuwaat ci éducation, ngeen yaru. Ngeen toogee ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xool saar wu mel ni suratul Ahzab. Yàllaa ngi wax ci biir nii: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum ila taamin gayra nazirina inaahu walakin iza duitum fadxulu fa iza taimtum fantasiru wala mustaxnisina li hadisin inna zalika kaana yuzi nabiya fa yastaxyi minkum wala la yastaxyi min alxaq. Mu ni yéen jullit yi, bu ngeen toogatee ci jataay bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog, maa ngi leen dénk bu leen ko ñooxu mukk. Na ngeen bàyyi ba mu woo leen ci boppam, ngeen ànd ak mokk ak yar wuy ji ko. Su leen di woo tam na nekk mu invité leen ci ñam wu ngeen war a xéwloondoo ak moom. Comme modeste na bay bokk ak yéen ndab, mën ngeen a dugg. Waaye bu ngeen duggee ci kees gi, ñam bi bu mu nekk wu tàng, ndax bu ñam bi tàngee il faut ñu koy upp di xaar. Te xaar boobu ngeen di jataayoo ak Moustapha alayhi salaatu wasalaam mën leen a yóbbu ci ngeen di wax wax yu génn yar ak teggin ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te su boobaa yéen a ciy loroo. Kon su ngeen duggatee wuy ji ko, na ngeen gaaw jëf li leen fa yóbbu woon te ngeen génn dem. Mu ni su ngeen di wax ak ay soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ngeen wut ay kiiraay, ay miir, ngeen doxale ko seen diggante ak ay soxnaam. Soxnaam yi kat xaraam nañu ci yéen. Moom bu demee ba wàcc liggéey it, kenn du donn ay soxnaam. Te bu digaluma leen ngeen di jéem a jël daraam di ko ñàkkee war ma. Loolu lu mu yóbbu éducation. Nga demaat ci saar bu ñuy wax sootul xujuraat. Yàlla waxaat foofu ne yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mu ni ee yéen jullit yi, yéen ñi wax ni gëm ngeen ma man Yàlla, maa ngi leen di dénk bu seen kàddu jugati mukk ci kaw bay tiim kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu du wor ma du yar. Te ñi ëpp ci ñi koy def amuñu seen xel. Ndax kii ma joxoñ ni moo gën ci yéen, tànn ko samay defal ko jikko yi ma gërëm, kooku kenn warta toog ci wetam sa kàddu di féete kaw kàddoom. Mu ni kon na ngeen ko bàyyi, dama koy tere man Yàlla. Su ngeen bañee seen jëf yi naax saay, ngeen ñàkk seeni jëf, maa ngi leen di tere kon bu ngeen toogatee ci yonent bi, seen kàddu di jëm kaw, ngeen koy féetale kaw. Mu dellu wax ni yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi wa taqullaha inna Allaha samiun alim. Maa ngi leen di tere ngeen di jiitu yonent bi ci décision. Kon ndeke ba tey ci yar la ñu nekk. Amu leen droit jiitu ko ci dara. Lu mu mën a doon, jiital leen Yàlla mi leen sàkk, ngeen teg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jiitu leen ca, ngeen topp ci ginnaawam te déggal ko, jëfe ndigalam te bàyyi tereem. Waaye damay tere ngeen jiitu ko ci dara. Mbokk yi, ba tey ñu dellu ci hadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bi wax na ko léegi. Yonent bi yar ñor gim ko ñoroon moo tax mu ni qad adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mu ni maa ngi giñ ni Yàlla moo ma yaral boppam man yonent bi. Yàlla moo ma yaral boppam. Bi ma yaree ba ma mokk tam, moo ma rafetalal sama yar. Nit mën nañ ko yar ba noppi fekk yar ba du rafet, ndeke am na. Yonent bi ne Yàlla moo ma yar, waaye dafa rafetal ni ma yare ba ma yaru complètement, ba ku ma xoolati di nga xam ni ngay def pour yaru. Bu ñu demee ci Serigne Touba radiyallahu anhu, ni mu fonke yar, bind na ci téere. Téere bi mu ci taalif, xam ngeen ni mooy Nahju Xadaa il Xaaj. Benn wàllu bu nekkoon Mauritanie, ñu koy wax Cheikh Del Hadj, mu taalifoon ko ci li ñuy wax wesar. Ndax ci arab dafa am ñaari bindin, bu tudd wesar ak bu tudd nazmu. Bële mooy nasru, bële mooy nazmu. Wooy woo xam ni dañ koo togg ba mu ñor, pied yi ak maanaa yi lépp màndaxe bi réglé. Ñi jàng aruut xam 15 bëhru yi am, suwaat ñu xam ba xam ci ramal ngay bind, wala ci mutaxaarab, wala ci xafiif, wala ci muccas, wala ci hësëj, wala ci dégg nga waafir, wala ci taawil, wala ci kaamil, wala rajas, bu mu ci doon am na bëhru buñ ko tudde. Léegi waykat yi koy réglé jàng xam-xamu arut dañuy xam ba xam màndaxe bi toll na misaan bi, ñu natt ko ba daaneel yi jinaas bi lépp nuroo, nga xam ni xabdu bii bu ñëwee bii ñëw dañuy nuroo ñaari xabdu yi nuñ koy daanele. Léegi loola mooy li ñuy wax nazmu. Waaye nasru mooy woy wow dañ koo bàyyi noonu rek, kenn woyu ko, comme Alxuraan ni mu wàcce, comme ni ki yéen téere nga xam ne dajale wax ju baree baree bari rek du am fu mu daanoo. Loolu moom mooy nasru. Léegi nag Seex Dal Xaaj Wàllu la woon bu dëkkoon Mauritanie. Mu woy ci teggin, waaye woyin wi da koo defoon nasru. Sëriñ Tuubaa gis njariñ lu teggin am. Fekkoon ñenn ci taalibe yi di ko ñaan mu taalifal leen ci teggin. Nga xam nañu teggin ak yar mooy yóbbu nit fu mu àgg. Sëñ bi taalif ci Nahju Xadaa il Haaj, ni lii ngir la bu ma ubbi pour pajuk aajo. Wax nañu bi mu ko taalifee ba àggal, maam Cheikh Ibrahima Fall mii ñu war a waxtaane téye na xasida gi, jàng ko ba mu jeex. Mu reetaan ni cëy li fi sëñ bi digle lépp ci yar ak lim fi tere lépp ngir kuy sàmm teggin de, daa mel lu ñu tànk ci sama dënn, amul lu mu ci digle te defuma ko, am ci lu mu ci tere ma mas koo def. Kon daa mel ni Nahju li ci sëñ Bàmba tënk lépp ci sama dënn bii mu ngi ci, ndax jëfe naa lépp ba mat sëkk. Kon kooku ubbil ko buntu waxtaane Cheikh Ibra Fall ak yar ak teggin day nekk lu war. Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu, ku ne xam ni ci mag ñi toppoon sëñ Tuubaa la. Maam Xaadima Jaxate Kala mooy weejuram. Moom am na taw féexu dem jébbalu ji ci Sëriñ Tuubaa. Donte baayam ci tariqatu Tiijaan yi ci la wàcce liggéey ak ay magam. Sëñ Tuubaa laajoon na ko: sa kër baay ñaataa la fa mag? Mu ne ko war nañoo mat juróom. Mu ne ko ñaataa la fa raw ci xam-xam? Mu ne ko war nañoo mat juróom. Mu ne ko ñaataa la fa ëpp mbooloo? Mu ne ko war nañoo mat juróom. Sëñ Tuubaa ni ko su ma noppee ci yow, boo demoon sa kër, boo delloo sa kër baay, ku la rawoon di nga ko mën a jàngal. Su ma noppee ci yow, soo demee sa kër baay, ku la magoon nga mag ko ci Yàlla. Te soo ñibbee tam yaa leen di ëpp mbooloo, ëpp leen barke, te àjjana kenn du la ci njëkk a tàbbi. Jëmm jooju di Sëriñ Mbay Jaxate, Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu, moom Xaadimu Rasuul, dafa wax ni waxi Sëriñ Mbay Jaxate de yar la ci ginnaaw yëpp lay dal, day yar jullit bi. Ni waxi Sëriñ Mbay Jaxate de comme alxuraan, da lay digal, di la tere, di la dànkaafu, di la wan yoon wi ngay jaar ngir am ngërëmu Yàlla ak ngërëmu sëriñ bi. Sëñ Abdul Ahad wax ni kilifa dina toll foo xam ni dootul am kenn ku koy wax dëgg. Ñi ko wër dañ koy jay, ñu ko wekk ak ñu ko ragal. Su boobaa du dégg ci dëgg, waaye sañ naa déglu dëgg. Ni ku bëgg a déglu dëgg, jëlal waxi sëñ Babacar Jaxate, nga koy déglu, dëgg la. Sëriñ Sooy bu wax ni suñu demee yombal xiyaam daal ba ma gis ku ëpp sëñ Mbay Jaxate cër, ci laa koy door a nangu, waaye feeg egguñu fa mënumaa nangu ku ko ëpp cër ci Yàlla. Moom woyam yooyu daf ci fonk éducation, yar. Parce que ci wenn woyam wu muy dénk taalibeem bu tudd Xasan, dañu ko rikk Xasan, lu mën a xew xawal ndigal te yaru yow, kon di nga làq wépp yiiw tey ak ëllëg, maa la ko wax. Mboolem ngëneel lu dee fi wut, yaroo ko gën gën gu rafet. Moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rek a mat a am, ku yaru rek a mat a xam, ku yaruwul matu la xam, matu la xam turam wa sax. Ku jàppoo ni junni jox la it te jàpputub yar jox la it, léegi nga gis junni yarot boroomu bi yar for ko te sex. Ab yar la dee fi rawi nit, ab yar la dee fi gëni nit, ab yar la dee fi sute nit, ne du juddoo ko rëyu yax. Ab yar boo ko amee ñàkkoo dara, soo ko ñàkkee amoo dara. Sëriñ bi Yàlla nanu ko jox. Kon yar dafa ne lu fondamental. Ñu dugg ci jëmm joo xam ni mooy yar moom. Maam Cheikh Ibra Fall mooy yar ak teggin. Ndax ku ne xam na ne yoon wi ci njàlbéen mag ñu am ngërëmi sëñ Tuubaa ngi fi woon, ñu ko liggéeyee lañ fi woon. Waaye bari na yooyu maam Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee la ko mag ñi roy ci moom. Bokk na ca wor ma ji ñu jox sëriñ bi, ndax sëriñ bi daanañ ko jiite julli ci njàlbéen. Sëriñ bi daanañu toog di ko nuyoo benn loxo. Yooyu yëpp daana am. Waaye bi mu ñëwee la jubbante yu bari wane ne yar rek ay jariñ ci sëñ Tuubaa. Ndax moom xam-xam bu rëy bi mu am, xam ngeen ni Jazbul Murid bi ngeen tudde émission bi, xasida gu mu taalif la. Wax na ca loo xam ni loolu rek doy na éducation. Waaw, nee na laa yunaalu raaxatan inda Allahi ila bi tarki raaxatin lillahi, laa yunaalu waladun inda Allahi ila bi tarki waladin lillahi, laa yunaalu jamaalun inda Allahi ila bi tarki jamaalin lillahi, laa yunaalu daarul axirati inda Allahi ila bi tarki daari dunya lillahi. Mu ni fa kayfa tabnaa wa anta binaun, yow nooy tabax te dañ lay tabax. Waaw, kon ay éducation la tëral foofu. Maam Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee, sëñ Moussa Ka bind na ci luy tax ñu xam ni éducation ak yar da ko soxaloon. Mu jàngal ci ñëpp nag, di ci bibliothèque boo xam ni ñëpp roy nañ ci moom. Ndax képp ku royul doxinam, ku royul doxinu Cheikh Ibra Fall, sa taalibe du rafet. Looluy dëgg. Bi mu ñëwee lim ci jàngale, xam ngeen sëñ Moussa Ka wax na ko. Bu ngeen delloo ca wolofal ba mu ko defal 1930 bi mu wàccee, fàttali nañu ni mu daan doxee. Loolu lépp di éducation, yar. Lan la wax ba mu ñëwee Mbàkke Bawol? Fekkoon na daara ja di wal. Ah, moo njëkk a yalwaani di woor.
Ñu di ko ree di tex texi. Yéen doo liggéey fanaanee root. Xoolal ni mu rawee ci xam-xam ak ci lépp. Waaye muy yendoo liggéey fanaanee root. Gaa yi xaran ba naan xuréet ba luy ganaar ni korkoreet. Moo ko fa xewal daawul doxi. Wax boobu taxaw ci éducation la. Yaru ci teel a yeewu. Dañ daan nelaw ba ginaar ga di kii, waaye moom avant loolu dina ko fekk ci guddi ga muy root, di rootal Serigne Touba. Ba ganaar ni korkoreet, moo ko fa xewal daawul doxi. Moo fa xewal sëqal kawar. Moo fa xewal soli sagar. Xanaa loolu toroxlu la. Moo fa xewal soli sagar. Moo fa xewal saxoo sikkar. Daaw fa bay di rux-ruxi. Fekkoon na daara ji di sóor. Muy yalwaani di woor. Moo dindi àllarba ak dibéer. Bu ñu fàtte ni sëriñ da nga ko daan jàpp rek mu bindal la ab darsu téere nga jàng fay ko àllarba ak dibéer ngeen séq wala demal ko ci toolam. Moo dindi yooyu yëpp. Ñëw wane ni waajaa ngi dañ koy liggéeyal te duñ ci xaar dara. Wut ci ngërëmu Yàlla.
Tubarkalla.
Ba tey ñu xool ci boobu téere ni mu la waxee ci éducation maam Cheikh Ibrahima Fall Mouride. Moo nu teree wuyooti naam. Xanaa loolu éducation la.
Nga xam ne amul li xew.
Nga xam ne tey li xew tey ku la woo rek nga ne ah ca ka nga sax. Moom dafa ñëw commencé saxal Mbàkke.
Mbàkke tey.
Kon moo fa teree wuyooti naam. Fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy murit di fexe. Kon moom yoonu murit wiinu xàll muy éducation bi ak yar bi Cheikh Ibra Fall ci ko njëkk a imposé wane ko. Mu wane ci éducation digganteem ak sëñ Touba lu ñëpp war a royal. Ndax Sëriñ Touba ko waxal bopp. Dafa wax ni yéen ñi ma topp, su ma xëyoon bàyyi Yàlla ngeen bàyyi ma. Waaye Ibra Fall su ma xëyoon bàyyi Yàlla keroog la may gën a gëm. Defe naa loolu ci wàllu yar rek, kala Yàlla booleel mu doy la wulif kay xooli leneen war nañ ko cee roy. Mu ni ko su ma xëyoon bàyyi Yàlla ñëpp ba ma. Waaye su ma xëyoon bàyyi Yàlla Ibra Fall keroog la may gën a gëm. Waaye faye naa ko ci. Ku dul Ibra Fall su xëyee bàyyi ma balaa jant bee sox ña ma ko booleel bàyyi ko. Waaye moom bu xëyoon bàyyi ma ña ma ko booleel duñ ko bàyyi. Daal ni su ma waxoon génn leen, kuy génn sama da ngay jaar ci bunt bi dem. Waaye Ibra Fall du def noonu. Man moom man rek maa koy intérêt, sama loxo lay xool. Sama loxo donte daa joxoon ci miir day xam ni mën naa nekk mu fëtt miir bi jàll. Kon loolu mooy Ki la yar nga jël lépp jox ko jébbal ko.
def na ko ci njaareem.
Doo wut pexe, doo wut xalaat, fu mu la jaar la nga jaar.
Def na ko ci njaareem kay. Loolu xewoon na sëñ Maam Cheikh, waaw. Bismillah sëñ Aline Badara.
Waaw,
mel ne sëñ Ablaye moom macha Allah moom kay. Bu kay xam naa dañuy wax naanu yokk mar la rek.
Wallahi wallahi wallahi.
Waaw.
Ndax sëñ Mamour, sëñ Ablaye jërëjëf ci xam-xam bu rafet bi saa su ne. Ndax soo ko déggee sëñ Maam, indi na sëñ Mamour, indi na wàllu éducation, maanaam njàng dëgg la. Waaye yar yaakaar naa ni moom moo gën a daf si am solo lool. Léeg-léeg mu am ay baat yoo xamante ni dañ kaa miin si yoonu murit. Maanaam nga xamante ni xam nga ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, comme moom la jotaay bi laaj. Nga xamante ni façon ku nekk daan ñëw ci moom. Ñi nga xamante ni ay ceddo la ñu woon, xëy na bokkuñu woon ci yoon wi wala bokkuñu woon ci lislaam gi. Gis si ay tout tànk yoo xam moo leen initié si wàllu éducation, ci wàllu yar. Ñoo xamante ni dem nañ ba màgg doog a dabe si. Ku si nekk kon mu mel ni am na ak njàng, am na ak tarbiya. Doog nag yar beeg loolu yëpp daal di daje si ñoom.
Daje ci ñoom.
Te sëñ bi dafa wax sànq lu am solo, muy xam-xam bu bare ca amul bu àndul ak yar, àndul ak teggin. Xam nga sëñ Tuubaa mu ngi ñuy wax naan fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Am na it fu muy waxee inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala af naan fulóor. Maam boo jeeloon téere yëpp it taxul nga am xam-xam. Ndax ragal Yàlla, te suñuy wax ragal Yàlla, yar ak teggin yaakaar naa moo si jiitu.
Waaw, dafa am sax bu gën a dëggal loolu. Dafa wax ni fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Nee na bari xam-xam su àndut ak yar ak teggin day ñoddi ki amoon xam-xam bi ñuy coow te amul yar ak teggin di ko yóbbu ci coono ak ci lor.
Moo tax mu bëggoon sëñ maam.
Sëñ Bay Jaxate nañu ab yaray tax ñu jël nit teg ca kaw di ko naw, waaye ñàkk yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Dëgg la. Moo tax mu bëggoon sëñ maam ñëw si processus bi, maanaam ni Cheikh Ibra doon tàmbaleeg kii di tuut tànk ak ki nga xamante ne day doog a dabe, ba keroog mu fees dell si wàllu xam-xam, waaye jaare fa fees dell si wàllu yar ak teggin, ba ni muy amee sunu borom di am Yàlla bu wër si moom.
Jërëjëf Serigne Alioune Badara. Ñuy sant Cheikh Ablaye Diop bu baax a baax ci foofu mu daanele. Maanaam Cheikh Ibra dafa boole woon ñaari yar yëpp, ne ko sëriñ bi boole woon. Ndax sëriñ bi ñi nga xam ne dañu ñëwoon ci tout tànk, nga xam ne weesu wuñ dem ca daara ja jàngi, dafa daan yeble ci ñu jàngal leen, te it mu dëppook seen xel mu neex. Waaye Ci ñenn ci mag ñi nga xam ne waxtu wi ñu agsi xëy na seen xel neexut te jàng wees na ci ñoom, sëriñ bi daf leen daan jàngal ci ay tomb. Nga xam ne la nga waroon a jàng ci téere bi, sëriñ bi daf la koy won ba nga mën cee teg sa loxo. Ci loolu ne la Cheikh Ibra Fall defoon. Ndax fépp foo xam ne mas na fa am kër, muy Tasineer Gànjool, muy Cees, muy Njaareem, fu ñu la mas a joxañe daara tarbiya, joxañ nañ la taalub jàng ba xam ne ko. Nga xam ne ñu joxe ci ñenn rek, boo xoolee ko mel ne Chérif Assane, sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Aliou, gannaaw bi ñu noppee ci alxuraan ak xam-xam ba peeg ko, bokkoon nañ ci ñim yóbbu woon ci daaray nasaraan ñu jàngi.
École des fils de chef.
École des fils de chef.
Ca Ndar, waaw.
Ngir xam ne Serigne Touba wërta bëgg dara di ko wuti feneen. Lépp am na ko. Loolu bokk na ci itam boo xoolee ni mu yare ku mel ne Mbaaxaan ba muy Abdul Xafour. Nga xool ku mel ne Cheikh Abdoulahi Xaar. Nga xam ne sëñ Moussa Ka ngi naan ko yaa tax ba Abdoulahi Xaar taxaw fi buntu di fa xaar. Woyof lu bay lekk Dakar ngir sopp Bamba muy joxe. Ne ko yaa yóbbu Mbaaxaan ca xafoor. Yaa tax ba xol ba dootu fuur. Yaa tax mu sànni yetu nguur, fob yetu gëm di laaj pexe. Kon ñaari maga ngoog ñoo xam ne ñu dañoo dund ci ak ceddo ba màndi ko. Cheikh Ibra yar leen bañ doon ay taalibe. Ana ci wan yoon la ko Cheikh Ibra Fall jaarale? Mooy daf daan wax ne ceddo yi ay mbott lañ. Ndax mbott nan lay mujjee ab déeg? Mu ne mbott bu tàbbee ci déeg, ngoox ya bari, la muy mujjee mooy nëxal ndox ma. Bu ma gisee ne nag ceddo yi Serigne Touba ndox mu neex la, riir nañ wuti ko. Damaa dox sama di seen digg ak Serigne Touba ñu tàbbi ci man, xam naa ne mën naa leen fóot bañ set te duñ ma taqal. Looloo sabab
Cey Cheikh.
Looloo sabab joteb Abdoulaye Xaar, nga xam ne mi ngi gedd mantoo nguur biñ ko joxoon. Nga xam ne tubaab bi, commandant bi bind na ñaari lettre di ko soññ ci mu wuy ji ko. Mu ne moom daal yëg na ne ñàkk fayda la ci ab tubaab jóge tugal, ñëw ba fii ci suufus maamam di ko woo ba di ko soññ. Bi muy dem dafa wax ñi ko daan tëggal ne leen ñii nañ tëgg tëggum ku jëm cib xare, waaye ñii nañ tëgg tëggum ku daan cib xare muy gajalde. Bi mu ñëwee ci tapas gum doon tapas nasaraan bi ngir wan ko ne ko am na beneen taxawaay. Bi mu wàccee ci fas wi rek toog ci chaise bi, dafa jël ñaari tànkam teg ko ci taabalu commandant ak yar bi mu doon dàqe fas wi. Commandant ne ko yàkkamti naa la lool ba di la soññee, te lii wërta am ci ndigal lu ma lu jóge ci man ñëw ci yéen ñi nga xam ne dañ leen a fal. Abdoulaye Xaar dafa daal di yëkkati këyit wañ ko fale woon, xotti ko ci kanamu commandant. Bi mu wàññi ko, kenn ci ñim àndal ne ko wóorul ci nga bàyyi tubaab bi wan ko gannaaw te amoo wéeruwaay. Boo bàyyee da ngay dem wuti la neen. Mu ne gis naa ne réew mi sëñ Tuubaa fii seenub noonu, ndax liñ bëgg du ko bëgg mukk te lim bëgg duñ ko bëgg, ndax moom yàlla lay wut. Naa dem fi sëriñ Tuubaa. Bi mu agsee ci sëriñ bi, xamal ko li ko tax a jóg. Sëriñ bi ne ko ndax dëgg la ci yow? Mu ne ko moom ceddo la, faatoo ko gënal fen. Kon lim koy dëggale mooy mbaar siga mi nga xam ne rakkam, mi nga xam ne Mbaar Joor Siga mi nga xam ne rakkama moom la koy dëggale, jox na ko sëriñ bi.
Joor Siga.
Sëriñ bi ne ko jox naa ko maam Cheikh Ibra Fall. Loolu moo ko indi ci loxoy maam Cheikh. Bi mu ñëwee ci yar boobu lay dikk, dafa fekk Cheikh Ibra Fall ci bitti. Waaye bi mu nuyoo moom rek, Cheikh Ibra Fall dafa jóg dugg ci biir, bàyyi ko moom ci bitti. Fas wi mu yoroon, gannaaw fasu buur la woon, day am doole di tëbaka dal. Moo tax mu ne ko yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fi buntu di fa xaar. Xaar gi mu doon xaar Cheikh Ibra Fall ci buntu këram la sëñ Moussa Ka di leeral. Fas wi sonal ko lool ba waxtu takkusaan Cheikh Ibra Fall soog a génn, ne ko Abdoulaye xaar, yaa ngi xaar ba tey? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo ne bañ a xaar tubaab bi day moo lay indi fii. Mu ne ko loola dafay luñ ma bëgg a forcer te gërmi laa, duma ko nangu. Lii nag maa ko defal sama bopp, lu ma ci fekk nangu naa ko. Kon genn ngoon la ko Cheikh Ibra Fall wulli, ci la def ci moom ak taalibe ba am ca la bëgg. Noonu it la defee ak mbaaxaan. Mën nañ ci indi itam yeneeni jëmm. Ndax li fi Cheikh Abdoulaye Diop waxe sànq, keroog bi nga xamee ne sëriñ bi bind na Nahjul Xadaayil Xaaj ba daaneel, wax nañ ne dafa seen Cheikh Ibra Fall di ñëw. Nee na mu muuñ. Bi Cheikh Ibra Fall ak see, mu ne ko yàlla de ko xarala la, jenn jëmm nga mën koo def ñaar. Jël loxoom teg ci dënnub Cheikh Ibra Fall ne ko Ibra Fall yaa ngi nii. Wëlbatiku jël loxoom ba teg ko ci Nahjul Xadaayil Xaaj ne ko yaa ngi nii. Nga xam ne ku mokkal Cheikh Ibra jarul nga yër téere bi, ku yër téere bi Cheikh Ibra Fall a ngi noonu. Kon ci yoon woowu la Cheikh Ibra Fall daan jaar.
Koy am na ci koo xam ni ba mu ñëwee ko sëñ Modou Minta, defe naa koroog bi ñuy leeral gannaaw sëñ Modou Minta sax la ma mag ñi wax ne ma Kenn ci ñi doon jiite ci jumaay Tuubaa ji la. Dafa wax ne man kat nax ju ndekete dama koy jàngale ci daara ja, waaye fekk naa ko fii.
Ci lu wér.
Waaw, pour wane ne kër Cheikh Ibra Fall, buntu kër Cheikh Ibra boo dem.
ak Waxi sëñ Abdou Karim, ñu ngi koy ziar si weeru rajab bi. Ba mu ñëwee fële ca Njaareem.
Waaw, ci Njaareem. Waaw kay, ba muy, nee na bi muy sos daara yi Makarim Axlaaq, mooy daayira yi. Daayira yi. Nee na bi mu egsee Njaareem, ci ñu ne kër Cheikh lañ koy sosee. Ci pencum Cheikh Ibra Fall. Nee na fu ñu dem nag maa damay bàyyi ñu jël kaddu, waaye bi ñu egsee foofu maa njëkk a jël kaddu ne leen fii nag jikko yi rafet moom dañ ko fiy jànge, waaye kenn du ko fi jàngale. Waaw, mais loolu day wane ne kon lépp Cheikh Ibra daje na ci fi moom Cheikh Ibrahima Fall. Ndax xam nga li ma gën a doy kéemtaan sax, Sëñ Alioune Badara, mooy ndekete kon Cheikh Ibra Fall yar bi ak teggin yi ca mag ñi la ko tàmbalee. Waxuma ndaw ñi ne mag ñi la, xam nga mbaaxaan ñoom ak Ablaye Xaar ñooñu ngay wax boobu ñooñu ca ponkalee lañu woon, ndax mbaaxaan xam nga diggante ma sëñ bi nag histoire la.
Te Mbaaxaan bi mu tuubee, li ma la ci dolli mooy xam nga ne mag ñi dañoo bañoon ni mbaaxaan war a soo dugg ci kër gi.
Waaw.
Ndax yi mu def ak Serigne Touba kalaame ko waat ba mu dellu gànnaar. Bi coow li bare, maam Cheikh Ibra Fall dafa jël yére yu weex tàll sol ko. Toog ca poubelle ba. Fa nga xam ne fa la mbaltee nekk mu taq ci yére yi. Mu def ko exprès ñëw di bëgg a dugg. Ne ah doom, nañ ñu indil kon nu julli. Mel ni da ci wane julli. Gars yi daal daw si ni ko Fall, daa mel ni yére yi de war nañ koo toppatoowaat. Ndax yére yi daa mel ni xaw naa fagg. Mu reetaan ni doom, yéen laa doon jàngal. Xam ngeen sama yére yi bi mu commencé tilim, da ngeen ne faaw nu yeesal ko. Waaw, kii nag comme daa tilimoon bëgg a ñëw ñu fóot ko, lu ngeen ciy bañ? Ñu ne ko Fall nu ngi koy tuub. Ca la ko jëlee soppi ko, moo tax sëñ Moussa Ka wax ni yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor. Xam nga xafoor koo def mooy jéggal nañ la léegi, tuubal na ko. Yaa tax ba xol ba dootul fuur. Yaa tax mu sànni yetu nguur fa yetu ngëm di laaj pexe. Kon nga xam ne noonu la ko yare.
Te it bi mu agsee ci sëriñ bi.
Waaw.
Sëriñ bi daf ko wax ne ko na nga ma layal sama digg ak samay bokk. Ndax boo xoolee Daaru Manaan ba ma fa mbaaxaan di fekk, samay bokk bu ñu xëyee gis ma jaxasoog mbaaxaan, danañ jàpp la nen.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko lay weesuwut ne mbaaxaan mi mbonam nga agul ca gu Firawna ga, te sa mbaax gi raw na gu Muusa.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Doguma la, waaye gis nga tudd na mbaar, xam nga.
Mbaar
tudd na mbaar joor siga. Xam nga moomam njukki.
Dëgg la.
Dëkk bu ñuy wax njukki.
Njukki ak njamatin.
Waaw, njukki ak njamatin. Mbaar moomam njukki.
Dëgg la.
Mbaar gànnaar la fekk sëñ Tuubaa. Na ko àjjana doon teg jaamu Yàlla laa bëgg. Sëñ bi na ko dellul fa nga bàyyi koon toog déglu ma. Mbaar dellu si ci dëkkam. Seera Faal di dox ba ñëw njukki. Bi mu ñëwee ci taatu Dakar ga, boobu sëñ Moussa kay nettali.
Waaw, waaw.
Ñu toog fa am ku ne ñëw na ko, ah, gis naa jenn jaay Yàlla ju ñu seen fii ci kii, mu ne wax mbaa du saa waaja la ma waxoon da koo def. Ndax xeet ak moom may xeeñ ci dëkk bi. Waaw, bi ko Cheikh Ibra nuyoo ak moom, xam nga lu mu ko wax? Noo tudd? Mu ne ko mbaar jóor siga. Mu ne ko tudd naa la Ibra Fall, mbaar bu nga layoo mu naw, bu tayee mu seen. Li ñuy wax toroxal boobu mooy warloo ko ci mbaam yalwaan ko.
La ko wax.
Mu commencé nag léegi nag dañ daan faral di indi ne di ko jëfandikoo nag, ñu ne dañ koy wuti nag ngir berndil seen gan gi. Waaye Cheikh Ibra Fall nag ci xel ma, fan yam fa am nag day defar lu buy ak bisaab ak yu mel noonu. Butéel yooyu bu ñëwee mu sotti ko def ca yooyu ñu di ko naan. Te dañ koy jox ñuy naan lu bëri te duñ màndi. Ñu ne tubaab bi daa soppi guu bi lañ daan naan, kon baaxut nañ far di naan lii. Kon sëñ Moussa Ka ne ko dañ daan dajey naan yu butéel, yaa tax ñu jébbul ca teel Fall jege yaa rëyi pexe. Tey boo demee njukki.
Xam nga ba ci yoon woowu nga jaar. Tey moo fa indi woon soxna Mbend.
Waaw.
Nga xam ne waa Siin daje nañ. Gis ne drapeau yëpp sa ngém na. Benn rek mooy flotté. Te ñu ngi koy séen ci penku bi.
Waaw.
Kon taal booba, donte taal yi wu newoon ci Sénégal di nguur dañ cee bokkoon. Dañ fexe ba bu boobee buy boy ñun ñu bokk ci. Ci lañ yëkkati maam Mbenda.
Waaw.
Yut ko Serigne Touba. Biñ ñëwee sëriñ bi ne jox naa ko Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Ñu daal di indi yëfi ceddo ne daal moom buy bokk day bokk foo xam ne fa la yëf ya tàmbalee. Waaye du dem ca surgëb kooka.
Waaw.
Ñu ne ko nag yow yeewu woon ndax boo delloo Siin. Dañ boo delloo Kajoor. Maam Saasi Mbodj.
Maam Saasi, waaw.
Maam Saasi Mbodj.
Doomi Gédel.
Damaa juum.
Doomi Gédel.
Dañ ci jégalu, maam Saasi Mbodj.
Doomi Gédel.
Ñu ne ko nag boo delloo Siin, dañuy wax ne kilifa gañ la joxoon kat moo gàntal.
Waaw.
Loolu xas lay doon ci yow te doomi buur nga.
Waaw.
Kon demal. Boo seetee ba yëf yi doyu la nga soog faa jóge.
Waaw.
Bi mu ñëwee keroog Cheikh Ibra Fall daa yebal maam Mbenda Fall.
Waaw.
Ak yeneen doomi buur yam fa fekk te Serigne Touba jox ko ko.
Waaw.
Ne ko gàttandu ko. Mu tegal ko gënn ci fas bi mu wàcc. Mu teg mu lalal ko ay sër. Bi mu wàccee mu ne ko man la Mbenda Fall, première dame de Kayor. Présenté ko ñeneen ñam fa fekk.
Waaw.
Mu daan ne ah man kon ëtt bi may wàcc samay nawle laa ci fekk.
Waaw.
Kon ndeke ñiñ doon naw ci réew mi.
Waaw.
Démb lu jiitu tey.
Cheikh Ibra Fall la doonoon ab tiitar ci ñoom. Ñuy naw te it noonu la demee. Moo tax ci tàmbali ma ne la bu fekkee ne éducation dañ koy melal ci garab, Cheikh Ibra Fall lay dàtt bi, mooy car yi, mooy xob yi. Keneen koo ci tànnal da nga koy tànnal xob, mbaa nga tànnal ko doom, mbaa nga tànnal ko branche ci garab.
Te sëñ moom doguma la, waaye booba ñu gënoon a jàqaree soppe nag la soppe.
Wallaay.
Ñooñu la ñu ndax buur yooyu yow mu ñu woon a di jëflanteel de.
Wallaay.
Cheikh rek kenn ku ne tegaat na la ci yar teggin yoo xamante ni bii maanaam lañ daan xamee ca ñoom bu njëkk. Cheikh Ibra fexe na ba ndax sànni yetu buur fëpp yetu ngëm. Xam nga loolu beneen mbir la.
Beneen mbir la, waaw.
Xam.
Waaye nag yetu maam Cheikh Ibra Fall moo xëjut ci noonu. Keroog maa ngi dégg Baye Moustapha Seck di wax ne mas naa laaj ndax xam nañ tur yi ñu koy wooyee.
Waaw.
Ñu di ko limal maam sëñ maam Cheikh Ibra Fall. Daañu la wooyee Lamp, daañu la wooyee Babul Mouridina.
Ñëw si
ba agsi ci Sëwru Fall. Mu ne leen sëwru lu muy tekki, ñu ne ko ci pël de aw yat lay tekki. Mu ne leen sëwru moomee laa dóor ca dëndub maaxaan ba mu wuy si. Moom laa dóor ci dëndub Abdoulaye Xaar ak bër si.
Dëgg li ne mag ñi ba ñu mat nga xamante ne kon moom si wàllu éducation bi mu doon fournir sëñ Ablaye doon na boo xamante ni bu noppee ci yow, maanaam du njàng nii ngir jàngi téere nii rek jëm comme li nga xamante ni moo xew suñu jamono ji, waaye dina la fournir benn éducation boo xamante ni boo noppee da ngay mën a maanaam yaru sax sa digganteeg sa bopp yow sa jëmm.
Moom danaan wax sax nii
boo noppee sa digganteeg nit ñi ak sa digganteeg sa borom da lay defar ba.
Danaan wax Cheikh Fall daan wax ni ah doom xam li ci téere yi jëf li ci téere yi ko gën. Waaw, xam nga fi ne bari na ku ñuy naw fekk dafa xam li ci téere yi, mais est-ce que jëfe na li ci téere yi?
Déedéet.
Mu ne nag xam li ci téere yi jëfe li ci téere yi ko gën. Li ma la ciy jox firnde, xam nga Alaaji Mbàkke Buso ku ko raw amul. Amul ku ko raw, ku ko dàq jàng amul.
Wér na ci réew.
Mufti la, mufti la ci yoonu murid. Xeetu xam-xam yépp la dajale. Fi ko sëñ bi teg. Waa Alaaji Mbàkke Buso ci boppam dafa jël doomam sëñ Moodu Buso taawam jox ko maam Cheikh Rafal ni ko yaral ma ko. Nga loolu garaaw ko.
Sëñ Mbàkke.
Sëñ Mbàkke Buso laa wax. Ku ko raw amul. Mu jël doomi boppam sëñ Moodu Buso jox ko maam Cheikh Rafal ca njaareem ni ko yaral ma sama doom jooju. Te ki dàq jàng ñëpp moo def loolu, te kam ko joxit téere yi kenn mënu ci sëñ Moodu Buso. Sëñ Fall daan wax ni bu téere yi lakkoon fii ba Màkka su ma ko bindul Moodu Buso koy bind. Xoola ko mel noonu ci xam-xam boobu niveau. Sëñ Mbàkke Buso mii wéjuram jël ko jox ko maam Cheikh Rafal ca njaareem ni ko fexeel ba defal ma ci tarbiya ci moom. Kon mag ñi leneen la ñu ëmb ak leneen la ñuy xool ci téere yi.
Noonu la ko Cheikhul Khadim mi gën ñëpp defe.
Waaw.
Ndax xam nga sëñ Fallou wax naa ko ci tàmbali ne daa wax ne sunu baay Cerno daf noo jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër, mu yee ñu bañ ne jar. Keroog bi nga xamee ne noppi na ci ñoom, lan moo indi turu sëñ Mouhamadou Moustapha bi ñuy wax njañ? Mooy yebal gum leen yebal ci seen baay Cheikh Ibra ngir mu def ci ñoom ak taalib.
Kon mu ngi noonu. Kon ñun téere yi jàng beeg lépp rek finalité bi mooy hudan njub. Dégg nga, ak am adab am teggin ba mën a jaxasoog nit ñi. Maam Cheikh Rafa nag loolu la def, daana wax ni alxuraan araf fu ngeen ci gis Serigne Touba bind na li ko tax a wàcc, waaye man maa jëf li ko tax a yàlla wàcce ko. Nga xam dafa jëfe ak taalibe. Mu bokk ci warma ak teggin gi mu amoon ak yar bi ci Cheikh Rafal te mu def ko ci ku mu yar. Xam ngeen daawul wax déedéet Sëñ Touba. Musta wax Sëñ Touba déedéet, loolu war nañ koy roy ci moom. Sëñ Touba musta wax mu ni ko mënta nekk wala déedéet. Su ñëwaat di seet si Sëñ Touba fi mu bóof après lañ koy wax li sëñ bi doon wax. Defe naa loolu fa la teggin yem ak worma fa la yem. Day bóof sëgg ba sëñ bi ak mu ne ah doom lu mu wax ngir worma ju mu joxoon Sëñ Touba. Su ko Sëñ Touba wooloo ci ni mu ko fekkee noonu lay wujjee. Yenn saa yi dàll yi dañ koy dab ci mbedd mi. Sëriñ Ibnu Amar ne dañuy koy dab ak dàll yi ca mbedd ma di ko jéem a indi, waaye boobu féx na wuti Sëñ Touba. Bu gisee Sëriñ Touba wutatul benn pexe, jéematul dara, day mel ni néew ci wetu taalibe bi nga xam ni dafa nekk ci wetu sëriñam. Ndax Sëñ Touba dafa wax ni wakun lada cheikhi ka maytin wudia bayna yaday xaasili yi tantafia. Taalibe ni muy meloo ci wetu sëriñam mooy comme néew bu ñuy sang. Ki koy sang ni mu koy toppatooy nga xam du yëngal boppam, du wëlbati boppam, noonu la ab taalibe di mel ci wetu sëriñam. Maam Cheikh Ibra Fall mooy ki jëfe loolu. Teggin boobu ak war ma ji àgg ba ci tuddee ko doom. Dinaa loolu ku ne war na ci jàngewaat yar ak teggin. Waaw, ñun da ngay tudde sa doom sax naan ko yow Cheikh Ahmadou Bamba ba nga defati lii, ah ñëwal génn ci biteeg, te yow ki ngay waxal war ma ja du egg sax ci tur wi, yaa ngi koy fàtte. Te sëñ Saaliwu daan wax ni Sama baay Mandumbe de ak sama baay Cheikh Rafal, seen tur woowu dafa turu sëñ Tuubaa daa màggoon ci ñoom comme ismulaayil azam. Moo tax daawuñu ko sàllalu mukk te duñ ko tudd mukk te yoruñu njàpp. Nga xam ni moom fonk gi mu fonk sëñ Tuubaa moo tax tuddew ko leer. Daana wax ni doom ku ko jur da nga ko yilif.
Di ko yónni.
Te bu ma amee doom tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba, faaw ma woo ko ni ko kaay ma yónni la, kaay defal ma lii wala bàyyil lii wala defal lii. Te su boobaa day mel ni turu sëñ Tuubaa la yónni di ko jox ndigal. Nga xam ne dafa mujj tudde Maam Mor Jaara borom sa magam, ñu koy woowee sëñ Mbàkke Fall. Waaye war ma jooju la joxoon sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa lu mu laal moo ko gënal lu sëñ bi laal. Wane na ko ci tisi maylus boobee nga xam ni sëñ Tuubaa tegoon na ci loxoom di leen laaj bu ñu ko doon xayma ci jaba, ñu koy wecc ko lu muy war a wecc ko. Mag ñi di wax seen xalaat, mu ne ko Mbàkke li ma ci jaaxal mooy bi ko sa loxo yi laalagul, waaye comme sa loxo yi laal na ko amatul njëg, moo gën ci àdduna ndax sa loxo yi ko laal.
Ndax mën naa jar lu ne.
Ndax mën naa jar lu ne fi ndax sa loxo yi ko laal.
Tubarkalla.
Kon war ma jooju ak teggin bu rëy bi ci moom ak taalibe gi, te taalibe gi di ko wërale, di ko dund dund ba bi muy wàcc liggéey, dañu su ma wàccee liggéey sax nañu xool li ñu gasaloon sëñ Tuubaa bi ñu koy denc, nañ ma gasal lu ko gën a suufe, ma nekkaat ci suufam ba ñëpp xam ni sëñ Tuubaa asamaan may suuf. Maa ngi moom dañu làngandoo ci dara, mës ta nangu làngandoo sëñ bi ci dara, donte moog sëñ bi benn lañu nag. Sëñ Saaliw wax na ko, nee na mbaa bokku leen ci ñi leen di jàppe ñaar. Sëriñ Tuubaa ak Seex Rafal de leen rek la. Waaw, da di sëñ Tuubaa moo def miracle am ngir wut ku ko war a mën a feeñalal liggéey boobu. Te loolu bu ñu seetee njàlbéenu maam Cheikh Ibra Fall, fi mu jaar, processus bi mu jaar ba gis sëñ Tuubaa, keroog ba nga xamee ni jug na di ko wër te dem Medina Dakar, Tayba Dakar, Cheikh Ahmadou Bamba Sill moo fa nekkoon. Cheikh Ahmadou Bamba Sill xam ngeen ni doomi Tafsir Mandumbe Mar Sill la. Tafsir Mandumbe Mar Sill ak Momar Anta Saly ñoo bokkandoo woon benn daara ca Bambu, di jànge ca Serigne Ahmadou Bamba Sall. Mu nekkoon imam, nekk chef de canton, nekkoon seen sëriñ. Waxoon ne ñoom ñaar nañ ko tudde doom, moo tax ku ne tudde ko am Bamba. Cheikh Rafal Bamba bii la njëkk a nekkoon ci moom di ko liggéeyal. Waaye war ma ji mu jaar bi nga xamee ni gis na sëñ Adama Gueye, sëñ bi yónni woon ko, gis sëñ Maxtaar Touré ni mu ne cëpp ci mbaar mi, ba mu ñëwee waxi teggi ni mu wax ak sëñ Ahmadou Bamba Syll, dani ko ah du damaa xeeb de, waaye garab bu la sutul du la mën a may ker, te daa mel ne leer gi taxoon may wër ndax maa commencé di xeeñ. Mu ñaanal ko, yeewi ko, mu dem ca sëñ Maxtaar Touré bëgg a ànd ak moom, mu ne ko damay dem yóbbu yónnee nu sëriñ bi te dëppaguma, kon demal ci sëñ Adama Gueye. Sëñ Adama Gueye ànd ak moom ba indi ko sëñ Touba. Keroog ba mu gisee sëriñ Touba tamit, bi mu demee ba dànd ak moom dafa damm ay wóomam. Ci saa si la commencé jàngal ni ñu royee sëñ Touba ak ni ñu koy liggéeyale. Nga xam ni kon Cheikh Rafal soo ko tuddee mooy éducation, mooy yar. Te éducation tam fu mu amul sëñ Mamour dara amu fa. Victor Hugo dafa wax ni construisez les écoles et les universités pour fermer les prisons. Tabax leen jàngo yi yu mag yi ak daara yi ngir tëj kaso yi. Ñu ne ko ci naan, mu ni koo yar ba mu mokk du def benn njomme buñ koy tëjee kaso. Waaw, kon nit da nga koy yar. Cheikh Rafal nag loolu la ko yàlla defal, defal ko ku bokk ci moom. Xam ngeen ni sëñ Modou Aminata Fall, ñëpp ñi miinoon këram xam nañ ni yar ci moom la dëppe. Léppam yar la. Këram sax pepp ceeb bu këppoo ci ndab lu ñuy xew da nga fay, ngir yar bi nga xam moo ne ci Baay Faal, mokk, kenn du yëngatu, kenn du siggi xool sa sëriñ. Te yooyu moom la ñu war a indiwaat roy ci maam Cheikh Rafal, taalibe bu rëy googu. Loolu rek moom manqué fi mu ne nii. Bari na ci ñoo xam ne xam ñu ni ñu nekk ci seen sëriñ, lu leen neex wax, lu leen neex def.
Tubarkalla, moo tax mu waxoon ne sëñ Bamba topp naa ko, dañ ko war a toppe. Ba toppe ko noo xam ne ku ca doole dara, Cheikh Rafal ne da nga cay lool waaye doo ci jëriñ.
Barke sëñ Déedéet.
Moo tax man gëwma ko indi leneen. Waaw, waaye dafa mel ne waaw.
Li ma siy jàngate mooy sëñ Mamour, le 31 mars ku tardé si sas, dama naan ku fa 10 heures si suba fekkul wala 9 heures, yaakaar naa ne di nga rate lu bari. Ndax moom Serigne Abdoulaye Diop Bichri bi kenn du ko fa jiitu ci li ñu war a développé si wàllu éducation, dina ko fa développé. Serigne Saliou Samb, Baye Moustapha Seck Baye Fall. Waaye xam ngeen ni parrain yi di ñaari maam Saliou yi, Serigne Saliou Mbacké, yàlla na sunu
Ci loolu laa bëgg sax sëñ maam Cheikh ñëw ci.
Serigne Saliou Fall. Waaye nag sëñ Mamour maa aye ndax waa kër Serigne Cheikh Ngounda. Loolu moom xam naa ne samay kàddu yu mujj fa laay daanele.
Ngunda sa bigé ñoo ngi ñëw. Su ko defee sëñ maam ñu ngi ci cat bi, mel na ni sax su ma juumul xam naa 8 minute moo ñu war a dese.
Macha Allah.
Waaw, wala sax lu ko yées.
La des si ses rek.
Waaw, la ma ngoog li ci des si ses lañ koy yeggalee. Xam naa day da ngay dikk rek ci ren lu tax nga jël wàllu éducation fas yéene ñu waxtaane.
Waaw, xam nga thème bi tey buñ ko defee Cheikh Ibrahima Fall ak éducation, dafa mel ne buñ ne Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Saliou université la. Ñaata junniy nit moo mokkal alxuraan ci loxoom? Nga xam ne tey Téere yi yëpp bu ñu lakkoon nga dem daaray Serigne Saliou, boo ci soxla mënees na ko bind. Ak yërmande jim amoon ak ni mu doon jàngalee ndaw ñi ak ni mu leen daan nàmpatale ci boppam.
Nga xamante ne waxoo alxuraan waaye téere yëpp.
Téere yëpp. Ndax mboolem téere bi bu fi mas a réer, ba ci Ahmadul Ibnu Anbali, Serigne Touba ko bindulu te ku ko bind xamul koy Ahmadou Anbali. Kon lépp dafa daje ci Serigne. Mu mel ni kon boo tuddee sëñ Saliou rek tudd nga éducation. Amoon na 15 daara yi jiite Xelkom. Ñu bari Xelkom lañ gën a xam. Ndax man def naa 10 at ak nangam ci daaray Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Kon am na lu bari loo xam ne xam naa ko ci moom. Ndax bokk na ci meew mi ko Serigne Cheikh daan jox. Ngoon gu ne maa kenn ñoo ko daan awante, muy doomi sëñ Moustapha Ceytu. Ci ñun la sëriñ bi joxe woon digal ñu ko fi indi, muy Cheikh Abdou Lahad, maa ngi koy ziar. Waxuma sax yar beeg jàngale, waaye jikkoom ku taxaw moom rek, donte jàngoo ñaari araf ci moom it, faw nga am noo mel. Sëriñ bi lim daan waxe ci éducation eggoon na ci ba daara ji daf daan leen wax ne bu kenn dóor benn donk. Daan wax ne nit boo ko notee ci doole, saa yu màggee fayu lay bëgg, waaye boo ko notee ci kersa, lu mu gën a jëm mag daf lay gën a bëgg, waaye daf lay gën a rus. Moom noonu la daan, moom la daan yare ndaw ñi. Ci bëccëg rek maa ngi ciy waxtaan ak comme suñu wajur soxna Ndeye Khady Diop, avocat bu maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Ibnu. Waaw, mu wax lu yaatu ci wàllu éducation. Wax ne moom li ko jaaxal mooy programme bi ñu indi ci réew mi te mu jógee ci occidentaux yi. Nga xam ne tey da nga yar sa xale ci noo ko bëgg, waaye tey boo duggee ci réseaux sociaux yi ak yeneen ak yeneen, dafa mel ni da ngay tëj sa buntu kër, tëj sa saal ba jàpp ne tëdd nga, sa njaboot ñoŋ nañ, ñu fekk leen ci seen biir yi nekk seen biir kawilal, di leen jàngal laneen loo xam ne yow waajur yi bàyyi ko xel. Ba France mi ngi wax ci lu mel ne Facebook ak yu ni mel. Mu mel ne looloot war nañ cee gën a góorgóorlu ci njaboot gi. Boo indee maam Saliou Fall, ñu ngi siyaar suñu waajur bu baax Serigne Cheikh Ngounda Fall ci ñor gu ko bis bi ñor. Mu ngo ci lu wér, ndax xam nañ toll fu mu ko toll ak jàpp gu mu ko jàpp.
mu tudd ñu ko Jamono ji jotaay bii ñuy def, maam, maa ngi jégalu bu baax. Adduna bépp wala mboolem àdduna ñu ngi koy topp ci Facebook bi en direct ci Lamfal TV l'officiel, ni ngeen ko gisee noonu. Ren nag waa Amérique ñoo fi mu ne nii boobu ba léegi ñu ngi yónnee seen message, moo xam Amérique du Nord di Amérique du Sud bi, dinañ ñëw si ñoom léegi bu ñuy tàggoo.
Incha allah, waaw.
Kon moom itam di waajur woo xam ne xëy na ndaw ñu bari xamuñu ko te des koo war a xam, ndax jëmm joo xam ne Cheikh Ibra Fall wax na ne ci nelawam da ciy faj aajo. Masaan yónnee di ko woolu, daf naan la boo fekkee muy nelaw bu ko yee, muy nelaw day faj aajo. Kon Mu mel ne ñaari saalixu yi ni ko sëriñ sëñ Moussa Ka waxoon.
ko baati ne waay. Sëñ Bamba am nam Saaliw, Cheikh Ibrahima am nam Saaliw. Nañu roy si Saaliw ba ñibbi aljana yi tax.
Ba ñibbi aljana yi tax.
La ilaha illallah. Moom ku ne moom ku ne.
Waaye itam mu mel ne waxtaan wi ñuy waxtaane jotaay bi ci wàllu éducation doyul rek ci ñu wax ko nit ñi dégg ko, waaye dañoo war nag tegaat li wolof yi naan ko xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Léeg-léeg nga dégg wax ji bari, dongo yi dañoo war a dellu ci nekk ay murit dëgg-dëgg, sëriñ si dañoo war a dellu ci ak cëriñ dëgg-dëgg, ndax loolu mooy liy doxal mbir mi. Maanaam lépp luñ xemmem lu dul lu ñu sëriñ bi bàyyee, lépp luñ xemmem lu dul fa Cheikh Ibra Fall tegoon tànkam, loolu ay lor lay jur waaye du jur njariñ. Dañ xam ne njariñal àddina ak àllaaxira daal ci sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall.
Tubaarkalla, sëñ maam ñàkkul xëy na fu mu bëggee jotaay bi ñu tëje ko fa.
Waaw, ba tey itam ci loolu ñu ngi fàttali programme bi ren dañoo bëgg mu teel lool. Ñaareel bi itam mooy am na yeneen yuñ ci ubbi lu mel ne wàllu don de sang. Ndax dañoo gis ne jamono yi lu mel ne accident yeeg yenn xeeti tawat yi bari na. Te it loolu léeg-léeg ñu dégg ñu woote ko, ñu xam ne kon Cheikh Ibra Fall léppam daf ko daan bokk ak ñëpp. Ba tax na bëgg nañ ci bëccëg bi, incha allahu rabbi, ñi teew man faa mayee deret.
Don de sang.
Don de sang. Xam naa tëj bi itam li ñuy tëjee rek mooy soññee ci teel a ñëw ak teel koo waajal. Te itam kuy wuy si nga wuy see ni am murit sadex di wuy si.
D'accord, jërëjëf sëñ Maam Cheikh. Waaw, sëñ Ablaye Diop Bichri.
Xanaa santaat bu baax. Di ñaan sëñ Cheikh jëmb mu dolli fee yàgg te wér.
Amiin, barke Maam Cheikh.
Ak sangam bu baax bi, sëriñam bi, sëriñ Muntaxa Bachir.
Alhamdulilah.
Di nuyu njabootu Cheikh Rafal gépp, di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér. Di nuyu sëriñ Cheikh Fall Mbawor mu baax mi nga xam ne toogaayam bi sagal na koy Baay Fall. Ci dalam, ci liggéeyam, ci xam-xamam bu rafet.
Ci bëggam yoon wi ak di ko taal. Yàlla na fi yàgg te wér.
Njabootu Sëñ Tuubaa gépp a koy sagoo de.
Ñëpp a koy sagoo.
Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ saa su ne moom lay wettali ko.
Wallaahi, ñëpp a koy Maa ngi ziar sëñ Abdul Karim moom nga tudd moom it. Mu sëriñ Fallu borom makaarimal axlaaq. Di nit ku baax.
Ndeysaan, ak wér.
Jamono bu yàggu rek laa fa dem, muy def teraanga ju rëy ci man. Di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Mu yàgg fi te wér. Di ñaanal tam sëñ Moustapha Alaaji Baara. Sama xarit, bëgg ma lool. Jeex tàkk ci sëñ Touba.
Ndeysaan.
Di nuyu njabootu sëñ Touba gépp, waaye di siyaar suñu wasila sëñ Amsatu mu sëriñ Son yi. Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di santaat maa Ibra Fall bu baax mu sëriñ Cheikh Fall Mbawor. Di ko ñaanal mu amati ndam ci bis bi.
Amiin, barke maam.
Na ñëpp sot ci bis bi. Waaw, kuy Baay Fall na ñëw, ñu ngi leen di woo ñu sot ci bis bi. Ndax suñu bis la. Ku bëgg maam Cheikh Fall war nga jàpp ci bis boobu. Yàlla ko ci Yàlla defal ndam.
Amiin, barke Cheikh.
Ñu ngi sant mbokk yi teewlu lépp waxtaan wi. Rawatina waa Amérique ni nga ko tuddee. Bàyyiwuñu kenn, ndax ku xam Amérique xam ne suñu réewu bopp. Kon 53 états yëpp ci Amérique. Ñu ngi nuyu ñëpp, suñu soppe yi ak suñu kóllëre yi. Di leen ñaanal taalibe yi fa nekk yëpp, yàlla na Yàlla defal leen tawféex. Yàlla Yàlla defal leen sutura. Yàlla leen Yàlla aar ba ñu dellusi ci njaboot gi. Indiwaale xéewal yu doy yu ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu ngi béggee ñëpp. Bu ñu limee dañuy juum. Jël nuyoo teg ko ci loxol imaam Xaadim Bousso rek. Ma nekk New York, mu nuyu lu mboolem mbokk yi. Ñu ngi koy ndokkeel, gis naa doctorat bi mu am ni ki bërki démb rek, ndeysaan. Loolu di lu sagal yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Ndax moom day boroom xam-xam, di ndaw. Nekk yor imaam ak ci biir New York. Waaye sagal yoonu murit ci wàllu xam-xam. Kon Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam. Ñu ngi leen di sant yéen ci émission bi, di leen ñaanal bu baax ngeen yàgg fi te wér.
Amiin.
Te am ci ngërëmu Seex Rafal ak Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant borom kër gi, di sant mbokk yi doon àndal yépp. Di leen jox nag rendez-vous incha Allah le 31 mars. Ku bëgg nag la ca des, dinaa waxtaan bu wér ci maam Cheikh Rafal.
Jërëjëf.
Da nga fa ñëw le 31 incha Allah.
Bismillah, jërëjëf sëñ Aline Badara, bismillah.
Wallaay, di santaat bu baax a baax, ñu ngi si cat li complètement, ndax liñ ko waxee woon rek, tey émission bi ñu ngi ko jagleel suñu mbokk yi nekk Amérique. Xam nga ni boobu ba léegi ñu ngi topp jotaay bi ci ay message ak lépp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko tuddee imam sëñ Xaadim, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ci di ko ndokkel. Waaw, sëñ Abibou Diop mi nga xamante ni jàmbaar la lool si liggéey bi foofu, ñu ngi koy ziar. Waaye sëriñ Modou Baye Fall Ndaw bu rajo Dóor waar, nga xamante ni Cheikh Ibra rek la bëgg, moom ak mboolem ñi nekk foofu ci New York, ku si mel ni Pape Set Dramé mi nga xam mooy président Mika, waaye it soxna Momi Sène mi nga xamante ni moo jiite daayira soxna Jaara bi foofu, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di jàmbaar. Sëñ Gora Gueye di président daayira Serigne Fallou, moom it xam nga si Kazu Rajab bi lañ nekk. Waaye kii di Serigne Modou Gaye mi nga xamante ni Serigne Modou Gaye Laxasaay, moom nga xamante ni moo yor daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ñu ngi ko si woo sax si bisu Maam Ibrahima Fall bi foofu si New York. Waaye mboolem waa rajo Dóor waar, waaw, ku si bëgg a jàpp it dinañ la jox benn numéro léegi. El Hadj Ndangan Ndaw mi nga xam mooy consul général bu New York, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak mboolem waa Amérique. Sëñ Modou Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaye it waa Amérique latine, sëñ Mamour di nag waa Brésil, xam nga ni ñoom it émission bi la ñuy bëggee di ko bàyyi xel saa su ne. Waaw, ku si mel ni kon Boubacar Diouf Ndiaye, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ak di jëwriñu daayira Touba Caragua foofu ca kon Brésil. Xam nga ni Brésil ak mbokki taalibe yi nekk foofu yëpp, Serigne Saliou Diakhaté, sëñ Pape Ndoye, ni ki it Serigne Modou Gueye, Makura Mbow ak Bamba Ndiaye, Lamp Fall, Jili Mbow, Jaabira Thiam, Mbay Ñing ak kii di sëñ Ahma Diakhoumpa, El Hadj Mbow, Mor Cissé ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk foofu di nag waa daayira Sao Paulo bi, Touba Caragua, waaye nekk si dëkk bu tudd Caragua Tata Touba, nga xamante ni baatu Touba sax dafa nekk si dëkk boobu. Kon ñoom am nañ tawfeex. Kon numéro bi ngi nii bu sëñ Maam Ibrahima Fall ci mu sëñ Cheikh Fall Mbor, journée culturelle bi le 31 mars. Serigne Cheikh Ngounda mu ngi woo mboolem ñi nga xamante ni yaakaar nañ Serigne Cheikh Ngounda, kër waa Xidmatu Lam Fall yëpp, sëñ Modou Ngom te Tëngéej, ak mboolem fédération fu ñu mën di nekk rek, ba Tamba, ba Gambie, ba Thiès, ñu ngi leen di woo si bis bi. Ku si bëgg am lu la leer, mun ngaa woo sëñ Maam Ibra Fall mu sëñ Cheikh Fall Mbor si 77 554 30 48. Aline Badara Fall mi nekk si barab bi mu ngi bàyyi xel jotaay bu baax, ak Serigne Mor Thiam, di leen ziar mboolem seen. Waaye suñu bàyyi Ablaye Mbaye duñ ko fàtte, di ko ziar bu baax a baax, ñoom sëñ Maam Ibou Sam ak mboolem ñi lay jàppale maam si bis bi, di ñaan ñu fekke ko ak jàmm ba barke sëñ Tuubaa ak Cheikh bi.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërëjëf sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbor. Ñu ngi ñaanal baax sunu wayjur wu tedd woowu di sunu sëriñ sëñ Cheikh Fall Mbor, sunu borom dootu ko fay yàggal baax te may ko ak wér. Waaye ziar baax soxna Ndiaye Fall te di ko ñaanal sunu borom defal ko fa yàgg ak wér. Soxna Fama Ndiaye fàttewuñ ko, mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Mbor gi yëpp. Di ziar baax sëñ Ablaye Diop Bichri, ñu ngi leen di ziar baax sëñ Ablaye Gueye Baye Fall, moom sax mi ngi topp jotaay bi, te di ko bàyyi xel.
di ko ziar bu baax a baax,
Di ziar mbokk yi ñu doon topp yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ni ñu ko waxee rek, France, Italie, Allemagne, Belgique, fépp rek.
Ba Amérique, ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel, di ñaan sa borom di soññ nag daayira yi nekk Italie yëpp ak ñi nekk ci bitim réew fépp rek, ci biir réew mi ak ci bitim réew, ak daayira yi nga xam ni ñoo nekk fii ci Ndakaaru ak ba ci waa université, waa Gaston Berger ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel baax a baax, di leen jaajëfal baax, di ñaan ñu daje ceeg tawfeex yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ziar baax a baax sëñ Lamine Ndiaye ak Serigne Ndiaga Seck Salih, moom tam Baye Fall la moom. Ñu ngi koy tuub baax ci jot ci waxtu wi, waaye Baye Momar Diagne ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mboolem ñu ñu doon topp, Serigne Gueye Ndiaye, di jaajëfal baax a baax Serigne Aliou Thioune, di ñaan Yàlla mu defal ko yàgg ak wér. Waaye di ñaanal bu baax a baax itam Serigne Cheikh Ndoye Baye Fall, moom itam suñu borom defal ko yàgg ak wér. Mamadou Ndoye Diagne fàttewuñ ko, moom itam mi ngi bàyyi xel jotaay ak mboolem waa kër Alaaji Cheikh Diagne yëpp, di ñaan Yàlla ñu daje ceeg tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.